Non gars yi, chapeau à Djiby, chapeau à Djiby, billahi wallahi wa taala, Djiby c'est un vrai gentleman. Soo bëggee xam lu tax mu wax ko, seetaanal vidéo ba mu jeex. Xam nga Jam et Fatoumata dañoo tase si dex bi pour waxtaan. Buñ fa tasee di waxtaan nag, kii di Jam dafa insiste sur le fait ni que Fatoumata bëggul ki nga xamante ni moo di Djiby. Mais Fatoumata daf ko ne loolu dara leeru la si man, bëgg naa Djiby, loolu moo tax may marié ak moom. Mais Fatoumata, ñun xam nañu bëggoo Djiby, sauver famille bi rek moo tax nga bëgg marié ak moom, mais du dara. Mais xam nga ne ki nga xamante ne moo di Jam insiste na si, nee na ko nag soo bëggee damay supprimer sa numéro, fàtte la, man ak yow te la ñuy gëj a gisee, soo ma waatalee si sa diggante ak Yàlla ne yow bëggoo ma, Djiby nga bëgg rek. Ba ci kanam Fatoumata noppi rek, ki nga xamante ne moo di Jam foon ko. Jam fu mu ko foonee rek tombe Djiby ñëw dajeek action bi direct. Hee lii ay waay, Fatoumata fa lay waxee lii. Mais après nag Djiby dafa dem bàyyi ko, Fatoumata di ko jéem a téye, Djiby ne ko bàyyi ma, bul ma laal, affaire yooyu noonu. Baaba nag moom mujj ñëw téye Fatoumata, longo ci moom pour Fatoumata noppi. Mais après Djiby dem na yoonam. Ki nga xamante ne moo di Djiby nag lan lay mujjee def? Day dem dawal otom ba si digg àll bi, mu mujj taxaw foofu. Mais bu mu fa taxawee day jël téléphone am woo ki nga xamante ni moo di nijaayam. Bu mu woowee nijaayam bi nag mu ne ko duma la wax dara, nañ naa la jël si léegi ñu dem kër ñoom Fatoumata, daa am lu ma leen bëgg wax. Nijaay bi ne ko lan la? Mu ne ko noonoo, bàyyil bañ fa tase rek, bu ñu fa tasee dinaa leen wax lan laa leen bëgg wax. Mais Djiby lan la nar a wax bu demee foofu? Mbaa du leen ne Fatoumata ak Jam laa bett ñuy fóonante? Ki nga xamante ne mooy yaayu Fatoumata ak Jeynaba ñu ngi taxaw ci bunt kër gi di waxtaan ci Fatoumata moom fan la war a nekk. Fatoumata léegi day fen rek, du wax dëgg. Léegi après Jeynaba ne ko mun na am léegi mu ñëw, affaire yooyu noonu. Mais après dañoo toog ba benn instant rek ñu gis oto Djiby bi ñëw, ñu foog ne Fatoumata mu ngi ci biir. Ndekete Fatoumata nekk si. Djiby moom dafa ñëw, nuyoowul sax, dafa ne rek salaamaaleykum, ana Baaba Seydou kay, pour mu dem ci biir. Bu mu laajee nag mu dem ci biir, maire yi affaire yi jaaxal leen, mu ñu topp ci action bi ci biir. Bañ demee ci biir kër gi nag fa la affaire yi liy xew yépp xewee. Foofu la Djiby toogee, gars yi di ko laaj lan la. Djiby nekk foofu tatine tuuti tuuti rek, jéggi saay commencé wax naan sama mariage ak Fatoumata laa bëgg annuler rek. Nijaay ne ko hey, yow looy wax nii? Gi nga Seydou, baal leen ma, gi nga su ma xamoon lii la, lii duñ fi ñëw kër ga, depuis kër ga lañ koy fay régler quoi. Mais après Seydou dafa ne loolu yëpp jaru ko, Djiby mi mag la, su waxee lii am na lu tax mu wax ko, bàyyi leen ko mu yeggali. Djiby fu muy yeggalee foofu dañoo xaw a dagg son bi pour def beneen transition. Ci transition boobu lépp fa lay xewee. Djiby nag bu mu paree ci wax bi dafa génn ci biti dem. Bu muy génn mu tasante ak Fatmata ak Baaba di ñëwaat, mais waxu leen dara, dafa dem yoonam. Nijaay bi tamit ñëw xool leen mel ni ku leen jéppi, dem yoonam. Bu ñu demee nag ñu dugaat ci biir, Fatmata dafa tiit ndax day foog ne Djiby wax na papam ni daf ko gis ak Jam ñuy foonante. Mais Djiby waxul loolu, papa ji daf ko woo ba mu ñëw. Papa ji tamit tey damaa kontaan suñu moom, jël wéer Fatmata ci moom di waxtaan ak moom naan ko nit moom da ngay muñ lekk ndax Djiby ñëw na fi wax na fi lii. Fatmata nag foog ne affaire boobu la, mu ne ko Djiby nee na moom mu musulaa bëgg. Djiby nee na musul bëgg Fatmata, lépp pour suturaal ko de. Nee na daa am benn gel bu mu nekkaloon France, loolu la Fatoumata xam, moo tax muy dem di nekk ak yeneen góor. Mais sama diggante ak Fatmata mbëggeel musu si am, maanaam muy fen gars yi quoi. Xam nga moom dèjà mu ngi fen pour lan? Pour suturaal ki nga xamante ne moo di Fatoumata. Loolu moo tax ma ne vrai gentleman la. Tey ji bu ko neexoon mu ñëw mu ne Fatoumata ak Jam laa gis ñuy fóonante, te boobu bu ko waxoon xam nga ne papay Fatoumata day rey Fatoumata rek mu dee benn yoon. Mais heureusement ba Djiby dafa arrangé loolu affaire bi nag. Ñi nga xamante ne moo di Hawa ak yaayu Fatmata ñu ngi dute ci affaire bi, gëmuñu ko. Ñoom Djiby wax na noonu, mais gëmuñu lu Djiby wax sax, parewuñ saa pour gëmu. Baaba nag, baaba bu mu génnee ci biti, yaayam dafa topp ci ginnaawam naan ko yow gi nga affaire yi may wax ni yëpp, gëm naa ni soo si laalee dama lay rey. Affaire yi de moom bu si jéem a saa laale te yow affaire yi Djiby day fen, man gëwuma ko ndax kuy fen yomb naa xàmmee. Mais xam nga Hawa mu ngi commencé douter déjà, mais baaba daf ko fen moom tamit naan ko noonu dara affaire yooyu noonu. Mais daal affaire yi dina doy waar. Yaayu Fatmata nag romb na ki nga xamante ne moo di Hawa, dem ci néegu Fatmata naan ko Fatmata yow Djiby waxul, waxuñu dëgg, day fen, maanaam Djiby day fen, yow waxuñu dëgg, Djiby tamit waxuñu dëgg, wax ma lan moo xew. Mu nekk foofu di insister, Fatmata naan ko yaay du dara. Ba ci kanam nag Hawa mu ngi ci fenêtre di yurnu de. Ba ci kanam nag Fatmata jël décision wax yaay ji lu xew. Mu ne ko Djiby daf ma gis man ak Jam ñuy fóonante. Hee cey loolu war na nar na garaaw de. Nii la ko ko waxee te ki nga xamante ne moo di Hawa mu ngi ci fenêtre di leen déglu. Xam nga ne Hawa am na lu mu kaa instant yi, kaa moom kaa am na, kaa am na, billaay wallaay. Hawa, oh my God, Hawa am na lu mu kaa de. Bàyyi yëg ngeen ni nag Hawa dina commencé tendance korka ci biir kër gi. Loolu noonu lu metti la nar a doon, billaay wallaay. Ki nga xamante ne moo di Wuri nag mu ngi ñëwaat ci yaayam di ko di insister naan ko yaay yow lu tax nangu wax ak Jaynaba affaire yooyu. Mu ne ko yaay ji ne ko man xaw ma ne woon kii mooy Jaynaba, yow Jaynaba bii lan moo tax rek nga bëgg ko, man laa xamul. Jaynaba bi moromam yëpp sëy nañ ba am ku nekk ñaari doom, yow nga ne da nga koy topp, xamoo lu tax ñëpp bàyyi ko fi, yow nga ne yow yaay dem di ko takk. Mais mère bi lu mu wax ni ay réalité yu bëri biir village nii la mel.
Village ay réalités yu bëri am na fa, nii la mel. Maanaam comme par exemple bu fekkee da ngaa xaw a mag tuuti, nit ñi dootuñu la xool parce que dañuy naan am na lu tax ñu bàyyi la fi, am na lu tax ñu bàyyi la fi, da nga aay gaaf wala affaire yooyu noonu. Mère bi nag côté boobu lay waxee, mais ki nga xamante ne moo di Wuri mu ngi forcer barrage ne day takk ki nga xamante ne moo di Dieynaba par la force, te parents mi mënuñu si dara. Léegi nag bu leen fàtte abonné, partagé. Xam naa ne Hawa moo am na kaa, Hawa am na kaa bu garaaw. Wuy jaay yooyu, Hawa semaine yii di ñëw dina toj kër gi, man loolu leer na ma.